Bismillahi rahmaani rahim. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi fi teew yëpp, moo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi kilifa jataay bi teewal fi borom bërëb bi di Sëriñ Sidi, ku di ko ziyaar bu baax, di jaar ci moom di ziyaar mboolem mbokkam yu tedd yi nga xam ne ñoom la fi bokkal ne, di ndokkeel bu baax itam suñu mbokk yi nga xam ne ñoo amal jataay bi, Sëriñ Atiq ak mboolem ñu ko àndal ci, ndax day firndeel ne ñoom dañoo yëg ni màggal ay xeeti bernde yu bari moo ci war a am. Lii kenn ci nit ku baax waxoon ni: bushra liman xalla fi Tuuba axa siqatin yurja lahu xayru wal irfaanu wal nuur. Mooy ki nga xam ne wàcc na Tuuba na fekk na faw mu am bernde buñ ko berndeel. Su fekkee jëmmam la fi indaale, dana fekk bernde jëmm, mooy yurja lahu xayru, mooy xeeti xéewal yi nga xam ne moom la ñuy xewloo te duy bernde jëmm yi. Su fekkee xelam la fi indaale, des na ko berndeel ci wàllu xam-xam, yurja lahu xayr wal irfaanu, mooy xam-xam bi nga xam ne moom lañ fi sotti di ko berndeele xel yi ak borom xel yi nga xam ne dañoo màggal si ngir sàkku si xam-xam. Waaye am na ñeneen ñoo xam ne seen xol ak seen ruux moom la ñu màggal see, ñoo ñi des na leen berndeel ay berndeel ruux, te mooy xeeti leer yi nga xam ne ñooy wàcc ci dëkk bi ci guddi gu sell gi. Kilifa yi nag ñoom jataay yi ñu def muy jataay xam-xam ak fàttalikonte ak jàngatante, jataay la yoo xam ne dugg ci xaaju ñaari boobu nga moo wax rek, nga xam ne mooy berndey xel yi ak wàllu xam-xam bi. Waxtaan wi incha allah du doon luy gudd, lu gàtt lay doon, ndax kilifa yi nekk sama wet incha allah lépp danañ ko mën a matal. Mooy dañoo waxoon nañ waxtaan ci màggal Tuuba ak taarix wal abaad, mooy màggal Tuuba historique bi. Loolu lañ bëgg a indi lu gàtt, loo xam ne xëy na sax lañuy dañ koy fàttali rek, waaye ñu bari ci ñun mbirum màggal Tuuba ump leen te xam nañ ko. Xam ngeen ne li sabab màggal gi, Cheikh Abdul Ahad mu baax ma waxoon na ko wax ju leer ju gàtt. Dafa waxoon ne Serigne Touba bi nga xamee ne bis ba mu génnee di dem ci tukkeem bii nii, Yàlla dafa dogal ñu teg ko ca natt yoo xam ni at mu ne natt yañ koy teg dana metti metti, dana metti lool ba ak ca dayoo, te du tee bu déwénee ñu fulaat natti daaw yooyee tegal ko ca duñ toll. Maanaam lañ ko nattu ren, bu déwénee dañuy defaat meneen at, maanaam natt yoo xam ne da koy doublé, ñu tegal ko ko ca. Bu ñetteelu at ma itam ñu doxaleeg moom noonu, mooy tegal ko ca natt yoo xam ni moo raw yoweesu yépp, ñu ful ko tegal ko. Ñeenteelu at ba noonu ba ni juróom-ñaari at yi mate. Ba juróom-ñaari at yi mate nag, ne suñ borom xamal ko ne ko la nga doon sàkk mooy li nga def ci lu baax ci muñ gi ak liggéey bi nga fi liggéey lépp, moom Yàlla nangu na ko, tuyaaba ji kenn waxu ko, waaye Yàlla tegal ko ca bis bi saa yu delsee lañ la fayoon ci juróom-ñaari at yaa lu topp danañ ko fulaat joxaat la lu ñu toll te du bokk ak pay daaw. Nee na suñu borom di doxal ak moom at mu ne mu fulal ko lam ko ci fayoon joxaat ko ba ni ñëwee fii ci njaareem. Ne bi ñëwee njaareem ci la nag Sëriñ Tuubaa ci moom wax ne Li ma suñ borom faye ci sama tukki bii nii, sama cantu bopp rek xeeb naa ko ci. Daal ne képp koo xam ne sama mbég sa mbéga, maa ngi sàkku bis bi bu del seetee nga sant ma ci Yàlla. Loolu mooy gàttalu historique Màggal Tuubaa. Foofee la Màggal Tuubaa tàmbalee. Léegi nag bu ñu ko bëggee xaw a yaatal tuuti, faw ñu ñëw ci ñaari mbir. Mooy ne bis bi bisu tukki la woon, waaye ay nattu moo ci tàmbali woon, muy loo xam ni Sëñ Tuubaa moo amul mbaaxam. Sëñ Tuubaa mooy ku baax, te mbir mu ñëw mu delloo ko ci Yàlla. Waaye ñi ko teg, maanaam ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla jaarale, mooy tubaab yi, ci tooñ lañ ko teg. Mooy dañ ko tuumaal tuuma joo xam ne saxut. Ñoom ci seen bopp xamal nañ ko ne ko amul lenn luñ lay toppe, waaye du tee ñu génne la, ñu sànk. Kon ñoom seetal nañ ko, waaye téewul ñu jàpp ko, yóbbu ko, teg ko coono yooyu. Loolu faw ñu xam ko, mooy ñi nga xam ne ñoo jëloon sëñ bi génne ko réew mi, ñooñu ci ak tooñ lañ ko tegoon. Sëñ Tuubaa sax am na fu mu leen wax ne leen: zalamtumul abda alladi laa yantaqim li nafsihi mujahidan lil muntaqim, qad axrajuuhu min bilaadihi bila xaqin wa jahada wa qasaahu bala li wajhi man anhu afa ankum afa bada jihaadin wa bala'in du'ifa. Mooy da ngeen tooñ jaam boo xam ni du fayu ngir boppam, laa yantaqim li nafsihi. Loolu moo leen ci musal, ndax da ngeen génn ngeen ko ci këram te tegu leen ko fenn fu wër. Kon Sëñ Tuubaa ci moom jàppoon na ne moom dañ koo tooñ, waaye ak mbaaxam nag moo àggoon ci moom mësta jàpp ne ñoom téye nañ ko. Day jàpp ne moom waxtu wu ne Yàlla moo ko téye, Yàlla moo ko jàpp, waaye moom tubaab bi lott nañ ci teg ko benn coono. Gis nga, da leen daa wax ne, daa wax suñu borom ne ko: alimatil aadaaw anni indaka laa indahum busharatan li jundika. Mooy sama noon yi sax xam nañ ne man nekkuma ak ñoom, mooy man Yàlla laa àndal, moom laa nekkal, waaye ñoom lott nañ ci téye ma. Kon loolu mooy li ci jëkk ci li ci mën a jàpp, mooy Sëriñ Tuubaa ñi ko génne woon ci ak tooñ lañ ko tegoon. Doon dana Sëriñ Tuubaa moom da leen a jéggal, jàpp ne itam ñoom lott nañ ci mën koo teg dara, ndax Yàlla mooy kii dogal, mooy kii njariñ, mooy lor. Ñaareelu mbir mi ci liñ ci jàpp mooy ni tukki bi ay coono ngi ci, ndax sëriñ bi ci boppam it waxal na boppam ni ci Jasaawu Sakuur Atuf bi ni daj na fa loo xam ni rus na koo nettali ngir sàmm teggin gi gëm ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Am na feneen foo xam ne wax na ne la ma fa daj lu dul ruugu génn, ruugu génn moo ko gën a woyof. Kon daj na fa ci coono yoo xam ndax Sëñ Tuubaa dawul jàmbat. Bu demee boo xam ne lee metti na rek, xamal ne boobu weesu na metti. Kon ay coono moom yu rëy ak i mettit ak i natt yoo xam ni kenn xamul nu mu toll teg nañ ko ko wecce tukki, waaye nag muñ ko muñ gu rafet, muñ ko muñ gu rafet. Ñaareel bi itam, Yàlla fayee na ko ci loo xam ne itam kawe na njortam. Loolu bokk na ci liñ ci mën a déggee ci tukki bi, mooy Yàlla fayee na ko ci loo xam ne kawe na njortam. Sëñ Tuubaa ci boppam danaa wax ni Yàlla tabam gi la jëflanteeg man, fa man yulqini lil jahli fi l baxri daaxilan faqad jaani fi l baxri juudul mukarrimi. Maanaam suñ borom tabam gi moom la jëflanteeg man ci li ma fay. Moo tax mu dem ba yëg ne cant boppam tuuti na wala gàtt na ci sant ci Yàlla ci bis bi. Mu woo mboolem koo xam ne yëmul rek murid yi, mboolem koo xam ne mbégam sa mbégam, te yaakaar naa képp ku di jullit mbégum Sëñ Tuubaa sa mbég la war a doon. Murid yi ñoom amuñu beneen mbég mooy mbégum Sëñ Tuubaa.
Waaye ku di jullit it, ab jullit fu mën a ne itam, mbégum Sëñ Tuubaa mbégam la war a doon. Ñoo ñëpp nag sëñ bi woo leen ngir ñu santale ko Yàlla ci bis bi. Li nga xam ne moom la ko ci Yàlla faye, am na lu mu ci junj itam ci Irwaawu Nadim min asbi Xubbil Xadim bu Cheikh Mouhamadou Diop Dagana. Indi na ca juróom-ñaari mbir yoo xam ne sëñ bi wax na ne ci tukki bi la ma ko Yàlla defale. Wax na, dafa wax sax ne ci secret tukki bi ci la bokk. Yooyee dafa wax ne karaama la bu Yàlla feeñal ci nitam ki, jëmmam ji, waaye mujisa la ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. La ci jëkk mooy Yàlla notal na ko mboolem noonam yépp njëkk muy génn. La ca topp mooy Yàlla jox na ko xam-xam boo xam ni du bu ñuy jàng. La ca topp mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci boppam taxaw na puukare woo ko fi kanam yonente yi ci des yépp, nee leen maanaam loolu sama përim bopp la, mooy am naa ci sama diine ji jëmm joo xam ni jeneen diine mosu ko am ci diine. Loolu mooy puukare bi. La ci topp mooy Yàlla def képp ku nar a texe, soo ko xamee di nga ko sopp. Loolu bokk na ci li ko ci Yàlla defal ci tukki bi. Yàlla itam yëgul ci loolu, mboolem malayka yi itam Yàlla def ci ñoom ñu sopp ko, ñu bëgg sëñ bi ak mboolem ñi gëm te ay jinne. Loolu bokk na ci secret yi nga xam ne sëñ bi wax na ko ci li ko ci Yàlla faye, te muy lu néew, ndax Sëñ Tuubaa ci boppam dara wax ni adduna du këru pay, fay xaju fi. Yowmal xiyaam la ñuy xam ne ma xadaatu rabbi fi ubudiyati walam yaxdaani rabbi fi rububiyati. Loolu Cheikh Mouhamadou Bachir moo ko nettali. Kon loolu mooy gàttalu tukki bi yi nga xam ne mënees na ko cee tudd, muy ay natt la woon yoo xam ne muñ na ko muñ gu rafet, te ña ko ko tegoon, ña nga xam ne ñoo ko sabab itam ci tooñ lañ ko teg, waaye itam Yàlla faye na ko ci ay xeeti fay ak i ngëneel yoo xam ni moom sëñ bi ci boobu yëg na ne moom kese mu sant, maanaam cant boobu gàtt na ci ba tax mu sàkk ci mboolem koo xam ne mbégam sa mbég la, nga sant ko ci Yàlla. Loolu nag ba mu koy digle mooy atum 1921, mooy wax ji gën a wóor, ci la digal murid yi ci ñu tàmbali di ko fonk ak di ko màggal. Cheikh sëñ Mawlaay Bousso moom sëñ Mbakke Bousso am na kaseta boo xam ne ba fi ne ni mi ngi fi, mi ngi ci internet bi sax. Moom ci boppam wax na ne moom la sëñ bi reyloo woon ab gàtt, séddale loo ko ko ñetti xaaj, mooy lañ njëkk a def ci màggal. Moom sëñ Mawlaay Bousso moo ko nettali. Ginnaaw bi itam la sëñ bi digal yenn ci murid yi, ku mel ne sëñ Balla Fally Dieng, ngir mu yëgle ne bis bi saa yu del seete nañ koy fonk. Loolu itam Cheikh Abdoul Ahad bu baax ma daana wax ni ci sunu ndaw ñëpp, maanaam nun tabaskiwaat rek lañ daa dégg ñu ko wax, mooy murid yi dañ koo fonkoon, def ko ni tabaski ci ñoom. Cheikh Abdoul Ahad nee na ñun sunu ndaw tabaskiwaat rek lañ daa dégg. Am na sax ci mag ñi ñoo xam ne seen xarum tabaski dañ ko daa bàyyi ba màggal ñu rey ko, ndax dañ daa wax ne ñun Seydina Ibrahima defalul dara te sëñ bi moom mooy ki nu defal li nu defal. Mag ñi xam nga ak ñoo xam ne, waaye Sëñ Tuubaa ba mu déggee baat boobu tabaskiwaat, dafa wax ne bu ko kenn wooweeti tabaskiwaat, nañ koy wax màggal. Nee na turu màggal sëñ Cheikh daan wax ne ci moom lañ ko njëkk dégg, ne bu ko kenn woowee tabaskiwaat, ndax loolu day nuru sos bi daal, te man du ma sos bi daal. Loolu kon mooy gàttal gi. Loolu mën nañ ko tënk ci li mu wax ne rabixtu fi tijaarati fi gurbati wa ashkuru akrama inda turbati. Mooy bu doon lu ma doon jaayante, la ma doon jaayante ak suñu borom dafay lu jar ma am ci njëg gu kawe sama njort. Loolu moo tax nag may sant suñu borom fii ci sama suuf si. Loolu wax na ko ci bërëb yu bare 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 bare. Bi nga xamee ne sëriñ bi woote na màggal gi itam ci jamono, ñëpp xam nañ ne kenn ku ne fa nga ne nga ko daa defee. Sëñ boobu daa digle ne saa yu del seetee lu waay man Ci xeetu bernde nga def ko, di tàmbale ci ganaar ba ci giléem. Bu ci kenn def dara lu mu néew néew ba nga xeeb ko, waaye bu ci kenn def dara lu mu bari bari ba nga naw ko. Digg ci itam yu bare bare wax ne ñaar bu ñu dendee, kii di ko fonk, kee di ko bañ a fonk, waxtu wu ne dinañ gis ka koy fonk la muy rawee ka ko dul fonk. Loolu Cheikh Saliou Mbacké mi wax moo ko daan nettali, wax ne sax daana wax ne képp koo xam ne yaa ngi koy fonkle, yow man xiyaam bu ñu demee li ma suñu borom fayee ci tukki bi du la ump. Man nag daay wax ne loolu bunt bu rëy la ci ñun ñi nga xam ne ndax Sëñ Tuubaa tukkeem bu rëy bi ak lam ca daj lépp, yow nga mën a bokk ak moom ca am ca dara bokk ca pay ga te demoo fenn, lu may fonk ngay fonk bis bi rek, loolu xam nga bunt bu rëy la ci mën a am tuyaaba bu rëy ci suñu borom taala. Kon ci jamono sëñ bi noonu lañ ko doon màggale, mooy bu ñëwee kenn ku ne fa nga ne la nga man ci yaatu ci sa njaboot ak bégal leen nga def ko. Daana wax itam ne bu leen ci julli, daana aaye ne bu leen ci julli, ndax loolu lépp day nuru bidaa, te man bidaa bëgguma ko sos. Bu ñëwee nag daana wax ne itam na ngeen ci def farlu ci ñaar, ci jàng ak bernde. Loolu ki ko gën a leeral mooy Sëñ Fallu. Sëñ Fallu mi nga xam ne moo ko woote, daa ci ñëw léegi. Sëñ Fallu bi mu ko wootee, discours ba mu ca def mi ngi ci An-Nahjul Qawim bu Cheikh Mouhamad Al Mamoun Ñang. Dafa wax ne: bal azimuhu bi tilawati alquran wa dhikri bi anwaihi wa qiraati alqasaidi wa qiraati alqasaidi wa itaami taam. Noonu la ko tegale moom Cheikh Mouhamadou Fadil: wa itaami taam wa silati rahim wa ziyaarati saalihiina wa ma jara majraha. Noonu la ko waxee bil xarf. Mooy bu ñëwee Sëñ Fallu dafa wax ne nañ koy màggal ci jàng alquran, moo ci njëkk ci liñ koy màggale. Ñaareel ba mooy xeeti tudd Yàlla yi, mooy wàllu jéggulu Yàlla, wala julli ci yonente bi, wala wax laa ilaaha illallah, wala geneen tudd Yàlla ba mën. Ñetteel mooy jàng xasida Sëñ Tuubaa yi, ndax xasida Sëñ Tuubaa yi dajale na mboolem xeeti tudd Yàlla yi. Salaatu ala nabi mi ngi ci biir, dégg nga am, istigfaar mi ngi ci biir, laa ilaha illa, laa ilaha illa mi ngi ci, ndax Sëñ Tuubaa wax na ne ila tawalifi yaqudullahu asraara laa ilaha illa allah. Wax na itam ne ila tawalifi yaqudullahu anwaara laa ilaha illa allah, ila tawalifi yaqudullahu irshaada laa ilaha illa allah. Mboolem secret yi nekk ci laa ilaha illa ak leer yi ak jubbanti gi ci nekk gi muy def ci xol yi lépp, Yàlla defal moo ko ci taalif yi. Te loolu mooy xasida. Kon xasida suñ wax ne bokk na ci liñ koy màggale moom suñ Fallu. Teg ci itam ne joxe aw ñam, mooy li sëñ bi waxoon rek, li dale ci ginaar ba ci giléem, loo mën a def rek ci berne nga defal ko mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy màggal si, nga jox leen ko ngir Yàlla. Loolee def nga li sëñ bi santaane woon. Dégg naa itam ci Serigne Moustapha Lay, di ku ñu xam ci borom xam-xam, mu wax ma ne sëñ Abibu Mbakke mu mag ma moo ko wax ne ko Sëñ Tuubaa daana wax ne bu ñu àggee ci bis bi, koo xam ne amooloo bernde, na nga dem seeti fa nga xam ne fa la ñuy defaree bernde. Buñ ko defaree ba noppi, nga xéewlu ca te ànd ca ak positif. Boo ko defee, luñ fayee gaa yi dañ la ko fay, yéenay bokk fay. Loolu it ba tey mën na ne kon kenn maa ku ñëppay am ci bis bi, kenn du ñàkk. Sëñ Fallu teg ci ne bokk na ci ni ñu koy màggalee itam mooy jokk bokk ñi nga fi xam ci dëkk bi, ci ay say mbokk, nga dem siyaar leen ngir Yàlla. Wa ziyaarati saalihin mooy nit ñu baax ñi, sëriñ si itam, nga dem sab sëriñ ak mboolem ña nga xam ne ñoom nga gën a xam ci sëriñ, nga siyaare leen ngir Yàlla. Ak bërëb yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci penc bi, muy bërëbu Cheikh Ahmadou Bamba ak njabootam gi ak mboolem bërëbu siyaar yi. Lu mel ne Aynu Rahmati masalan, ci bërëbu siyaar la ci dëkk bi. Aynu Rahmati teen la boo xam ne sëriñ bi moo ko fi gas woon, waaye dajaa def ñaari xasida, ñaan ci itam ñaan bu rëy, wax ne: dumma fuaada shaaribin minha ila afidati alladina faazu bil ila. Loolu Sëriñ Tuubaa ko ñaan, ñaan ñi nga xam ne ñoo ci naan, Yàlla jël seen xol boole ko ca xol yi ña texe. Te ñaanu Sëriñ Tuubaa moom waxoon na ne wali taqudu su la waqta talabi, mooy lum ñaan rek fa mu ko ñaanee la ko Yàlla may. Kon bërëb boobu itam dem fa Barkeelu fa ci ndoxam. Loolu yooyu mooy ni ñuy màggale. Bu ko defee kon Cheikh Mouhamadou Fadil, ndax Cheikh Mouhamadou Moustapha ci jamonoom nañ ko doon màggale ci jamono Sëñ Tuubaa rek noonu la wéyee woon. Moom bi mu fi nekkee, bis màggal bi ñu doon màggal mooy Daaru Xudoos, mooy bis bi sëñ bi ñibbisee fii ci Tuubaa. Waaye Cheikh Mouhamadou Fadil nag moo ko woote fii ci Touba. Ba mu ko wootee itam, bari na njariñ yu ci ne, mooy xalifa bi dana mën a daje mboolem mbokki sëriñam yi nga xam ne ñoo nekk ca biti. Des na fi mën itam waxtaane lu bari lu aju ci sëriñ bi akum njàngaleem. Des na mën itam joxe ndigal taalibe yi nga xam ne sëriñ bi dañ leen war a jox ndigal te ñu sori. Bu ñëwee ci bis bi, sëriñ bi dana mën a am, da nga am fursawu jox leen ndigal yi mu leen war a jox, jokk mbokk ak def ay bernde, ak sëriñ bi itam daje ak niti nguur yi nga xam ne ñoom lu bari ñoo ko sotti ci wàllu àdduna bi. Loolu ba tey dana fi amee ak yeneen yu bare bari yoo xam ne ak nit yeneen këri diine yi nga xam ne dañuy màggal si, ñu daje ak seen mbokk yi nekk fi Touba saafonte. Loolu lu am solo la, te jamono xat na, te bisu màggal Touba dana leen jàpp na la loolu. Buñ seetloo itam ba ko Sëñ Fallu wootee ci téere bi nga xam ne moom la Sëñ Sam Bousso def ci màggal, tudde ko ixtifaal bi yawmi ta'zim Touba wala ixtifaal bi màggal Touba, lu ko tudde lay fàtte. Lu mën a xew, téere bi mu ci def ñu bari xam nañ ko. Wax na ca, indi ca benn rapport boo xam ni colonialiste yi ñoo ko defoon ci seen jamono ci atum 1953, boo xam dañuy wax boobu màggal ni mu amee fii ci Touba. Ñu wax ne booba at mi màggal gi def nañ ko ci diggante le 24 ba le 28 octobre. Wax na itam nit ñi ñëw nañ ak doole, ne ñi ngi xayma nit ñi fi teew ci at moom 1953 ci 130 000 personnes jëm 150 000. Wax na itam saxaar yi nga xam ne ñoo doon indi nit ñi ren mat nañ 17, te daaw 12 rek la ñu, mooy kon màggal gi mi ngi yokk ay 150 000 personnes ci jamono 1953. Booba gis ngeen ne ba léegi si doxin wi dëkkul, day gën di mag, di gën di yokk. Tey jii ñu ngi koy xayma ci ay millions ngi nit yoo xam ne dañu daje ci dëkk bii di Touba. Ci rapport boobu wax na ne booba nit ñi ni ñu doon def, ni ñu doon màggale mooy siyaare sëriñ si ak bërëbu sëñ bu mag bi, ak di jàng xasida sëñ bi, ak di fekkee jullit àjjuma gi ci bërëb ci penc bi. Da wax ne lii mooy li ñu fi def. Ba ni Cheikh Abdoul Ahad ñëwee, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bi mu ñëwee, moom moo tàmbali bu weer wi duggee rek mu def ab yëgle, fàttaliwaat nit ñi li waral màggal gi, woo leen itam ñu ngeen ñëw si Tuubaa, xemeem loo leen ko itam. Wax na ci yu bari bari yoo xam ni ci moom lañ ko daa dégg, ci yoo xam ne daa xemeem loo nit ñi màggal gi. Yëmul ci loolu, daana digal bu weeru màggal jub see rek, daana digal mbooleem jullit ñëpp ku ko mën nga jàng ñaari kaamil, benn bi nga def ko addiyee Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, beneen bi nga def ko addiyee Sëñ Tuubaa. Ci jamono yi Cheikh Abdoul Ahad ci la yenn dayre yu mag yi tàmbali feeñ, lu mel ne Xisbu Tarqiya ak Wilaya, ñu tàmbali ñoom di def liggéey yu am solo ci nose màggal gi ak jàpp ndalal gan ñi seenub ziyaar ak di def ay berne di ko séddale ci penc bi. Loolu mi ngi tàmbali ci ay Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu baax. Ci sëñ Seydou itam xam ngeen ne moom Cheikh Saliou Mbacké, Cheikh Abdoul Ahad ak Cheikh Abdou Khadre ñoo bokk ay. Sëñ Seydou Mbacké moom bi mu ñëwee, li gën a fës ci lim yokk ci màggal gi, mën nañu jàpp ne mooy lim daa wax lu bari mooy nañ koy màggal bi sunnati, ta'zimuhu bi sunnati. Loolu daana ko fàttalee ci ay discours am, mooy nañ koy màggal te teg ko ci sunna. Sunna si nag mooy ni nii nga xam ne noonu la sëñ bi daa màggale gàmm rek, mooy jàng alxuraan, jàng xasida, def ay berne te bañ cee dugal lu ci bokkul. Waaye ci jamono sëñ Seydou itam bokk na ci li gën a fës ci li xew ci màggal ak li ci feeñaat mooy wàllu waxtaan yi yu bari ci la lu mel ne Rawdu Rayaahiin juddu, ñu def ay émission ci rajo yi, fu ne ñu defa waxtaane ci wàllu sëñ bi ak mbirum sëñ bi. Murid yi gën a yigaat Màggal gën a dundaat sëñ bi, gën a xamaat lu bari itam ci njàngaleem Sëñ Tuubaa, loo xam ni njëkk loolu xamuñu ko woon. Ci la itam i'laam bi, muy rajo yi ak télé yi, ci lañ gën a tàmbali itam di couvrir màggal gi ci anam boo xam ne wuute nag bu njëkk. Ba ni Cheikh Mouhamad Amin Baara moom it dikke, radiyallahu anhum jami'an wa ardaahum, indi nag organe boo xam ni mooy comité bi nga xam ne mooy organiser màggal bi, nga xam ne moom wax dëgg Yàlla kenn ku ne yëg na ne am na lu bari lu ñu yokk ci màggal gi ak jëmmal gi nga xam ne moom lañ jëmmal ak màggal. Fi ne bu desee weer, Sénégal gépp a yëg ne màggal jëm si na, te loolu comité boobu am na rôle bu mag buñ ci joué. Kon loolu mooy gàttalu historique gu màggal. Sëriñ Tuubaa nag am na lu mu ci def lu am solo loo xam ni lu mat a bàyyi xel la, mooy fexe na ba wëlbati màggal ba def ko mbirum cant kese. Xam ngeen ne am na ci réew yi nga xam ne ñooy réew jullit ñi ay xeeti kuréel yoo xam ni am na bis yu ñuy fàttaliku yoo xam ne bis yi naqar la woon, lu mel ne chiites yi masalan, Karbala, nga xam ne jullit ñëpp koy maase di fàttaliku sax, waaye buñ koy fàttaliku aw naqar la ñuy àndalaat, ñu daal tàmbalaat di mere ñoo xam ne sax xëy na seen yoon nekku ci woon. Sëñ Tuubaa nag bis bii nga xam ne mooy bisu 18 fan ci weeru safar, nga xam ne ci la génn natt yëpp, fi mu ne ci la tàmbali woon. Tubaab yi itam lu ne def nañ ko ci lu ñaaw ak lu metti. Loolee su ko defutoon ni mu ko def nii, boo dana mujj dun nii sax ku ci gisul tubaab fi ne mën nga koo faat ngir mere ko. Waaye sëñ bi fàtte loo na loolu. Fi ne nun bu ñuy màggal suñu xel dem ci natt yooyu la ñuy xam, suñu xel li muy dem mooy bernde yi nga xam ne moom la ni bernde ak bëgg ci sëñ bi ak waxtaane ko ak sant Yàlla. Kon loolu lu am solo la. Sëñ Tuubaa dara wax ne: suxiltu bi shukuri an tadakkuri ma qad jara bayni wa bayna al ashkari. Maanaam jekk di fàttaliku li dox sama diggante ak tubaab yi, loolu sama xel amul place ngir loolu, place sama xol boog loolu amul ci place. Sama xol dafa occupé wu ci sant Yàlla, wëris nag di fàttaliku la xew. Rawatina nag Yàlla defal ko loo xam ni fàttaloo na ko mboolem luñ ko mas a teg ci coono. Aataytani mal qalba ansa kullama mada min ad-dur mahawta zulama. Jox nga ma loo xam ni tax na li weesu woon lépp ma fàtte ko ci ay lor. Bu ko defee itam màggal fii may jeexale, te xam naa dama koy bàyyi ak sëñ Atiq mu àggale ko, mooy abaat yi ñu doon wax, mooy fi mu ne ni am na ay dimension yu wuute. Ci misaal wàllu diine gi, al bu'du diini, da nga gis ni màggal am na rôle bu mag bu muy joué ci nit ñi gën a xamaat seen diine. Fi ne jataay yi ñu def rek firnde la. Bi weer wi teroo ba léegi, bis bu set mën nañ, waxuma la bu dee biir dëkk bi moom, bis bu set ay penc yu fasantikoo danañ fa def ay waxtaan ci diine ak ci sëñ bi ak ci njàngaleem sëñ Tuubaa. Ay mbooloo di ko fekke, ñu di ko jël di ko def ci internet, nit ñi di ko seetaanaat ci àdduna bépp. Kon màggal am na rôle bu mag bu muy suyee ci tasaare al maarifa diiniya, mooy nit ñi gën a xamaat seen diine, gën a xamaat sëñ Tuubaa itam. Màggal tax na nu gën a xamaat sëñ bi, ndax borom xam-xam yi ci lañu am, dégg nga am, poseb mën leen a gis ñu waxtaan ñun ci sëñ Tuubaa, waxtaan ñun ci njàngaleem sëñ Tuubaa. Màggal gën naa tax murid yi gën a xamaat ba tey njàngaleem sëñ Tuubaa. Màggal bokk na ci li nga xam ne moom la gën a defit, mooy diine ji da ko gën a boole. Fi mu ne lii daje ci màggal ci ay këri diine ci Tuuba amul fenn fu mu daje ci réew mi. Loolu ñoom ñi nga xam ne ñooy jóge ci yeneen këri diine ñoo ko wax. Daaw rek am na koo xam ne waa kër sëñ Abbas Sall la, moom waxuma ko, waaye sëñ Ahmad Badawi laa ne moom ci laa ko déggee, mu wax ne moom seet bu dee gàmmu, kenn ku ne xam nga da ngay gàmmu sa kër, moo tax ñëpp duñ mën a dajaloo ci benn bërëb. Bu dee màggal nag, ñëpp dañuy jóge fañ ne ñoom këri diine ñëw fekk ko Tuuba. Te fi ne boo leen fekkee fee ci kër Sëñ Tuubaa ga ak mbokkoo mooy dox seen diggante, da ngay gis ne lépp lenn la, doo gisati benn teqale ko wala lenn benn farq Bu am seen diggante. Kon màggal bokk na ci li muy def mooy boole jullit ñi. Yëmul ci loolu, ba ci ñi nga xam ne sax mosuñu mën a laale, masalan salafi yi, muy Ibadu Rahman, jamaat Ibadu Rahman ak ñeneen ak ñeneen, ñooñu dañuy màggal si. Jamaat Ibadu Rahman fi ne at mu ne day am équipe médicale boo xam ni bu mag ak ay lu ñuy faj, ay garab yoo xam ne dañ koy indi Tuubaa di faj ba màggal gi jeex ñu doog a dem jamaat Ibadu Rahman. Kon association islamique yi itam dañuy gën a ànd ak mutasawifa yi ak borom tarixa yi, te loolu amuñu woon fursa bu mel noonu, te loolu màggal indi na ko. Kon loolu it lu am solo la ci biir diine ji, mooy day boole tarixa yi, waaye day boole tarixa yi ak ñi nga xam ne gëmuñu tarixa, ñu gën a doon benn. Bu dee nag ci wàllu social moom, jeexiti màggal ci société bi, loolu moom ku ne gis na ko, ndax nit ñu baree bari màggal rek ci la ñuy dem ci seen sëriñ, ñu teg leen ci yoon, jubbanti leen. Buñ cey jógee mën nañ caa doxe sax bàyyi mboolem dañ daan def. Maanaam day feeñ ci doxinu nit ki en tant que kenn rek ci société bi, waaye day feeñ itam ci société bépp ci réew. Bu dee wàllu économie itam, ku ne gis na jeexiti màggalam ci économie. Borom xam-xami économie yi wax nañ ne lu xaw a lu ëpp 100 milliards màggal dina ko def ci économie yu Sénégal, dana gën a teg loxo ci économie bi. Mbooleem ñi yëngatu itam, yëngatu yu ndaw yi ñëpp koy màggal. Gaa yi commerce, ñii def commerce yu ndaw yi, kenn ku ne màggal bu accès da nga yëg ne màggal accès. Kon màggal am na jeexit yu rëy yu am solo yoo xam ni mënta ñàkk cim réew. Yàlla Yàlla defal nu tawfeex nu di ko dundal, dundal nga xam ne moo dëppoo ak ngërëmu Sëñ Tuubaa. Di jëkk bu baax kilifa yi fi teew. Amoon nañu yéene lool ci waxtaan wi, waaye xëy na maanaam waajtaay bi moo des. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallahu xayran. Waaw, macha Allah. Yaakaar.